Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقلبي
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Te nag ñu ñëw seeti suñu yaay ju baax nga xam dafa woote, ki nga xam mooy soxna maam Issa Mbacke borom Ahlu Café. Ñu fekk suñu baay bu baax tamit, moom tamit ñu fekk ci bis bi. Góor gi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci sangu-sang yi muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte mu nga xam ne mu rëy rëy la ci gan gu tedd gu nga xam ne ñu ngi koy séentu, mu doon suñu wëlëre, nga xam ni moom ku sàmm kóllëre la te fonk doomu aadama, woyof nag. Te loola moo tax liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi muy liggéey fes ci àdduna yëpp, ba ñëpp ràññee ko, muy soxna Issa Mbacké. Man nag dama bokk ci ñi nga xam ne ay soppeem lañu, ay taalibaam lañu, ñu duppee ma maamam di Sëñ Masamba. Fii nag duñ ni guleet ci seetsi bi mu ñu seetsi. Mën nañ ni Malika yëpp miin nañu tural soxna Issa, ndax kóllëre gi nga xam ne seq nañu ko mook sama soxna si di soxna Fatou Mbaye, di yaay Fallou Maam Jaara, di soppay soxna Issa. Yàlla boole ñu nag, te boobu ba léegi dara ñaawu ci. Loolu nag ñu ci sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér, ndax moom moo ni na ngeen taqoo ku nga xam ni ku leen di jëme ca Yàlla la, ku nga xam ne sax ci njub. Te gis nañ ni soxna Issa, ku taqoo ak moom, fa mu jëm dana la àggale, te mooy ca Sëriñ Tuubaa maamam. Te Sëriñ Tuubaa ku fa àgg da ngay àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax bëreet àgg ci Yàlla yombut. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala sax loolu la wax ni maa ngi dénku jullit ñi nga xam dañoo gëm Yàlla, nañu wut wasila. Wasila mooy ki nga xam ni ku sellal la, ku am ngërëmal Yàlla la, nga xam ni képp ku taqoo ak moom rek dana la àggale ci Yàlla. Moo tax mu ni yaa ayyuha allazina amanu taqullah wabtaxu ilayhi wasila. Waaye wasila bi boo ko amee ba noppi, dafa am lu nga xam ne moo warloonte sa diggante ak moom, mooy jihaad fi sabilillah. Jihaad nag lu yaatu la. Dafa am jihaad bu nga xam ne ngir diine lislaam mu taxaw la, loola jàll na. Am na jihaad ci diggante doomu aadama ak moroomam ci jëflante yu rafet. Waaye am na jihaadu nafs, te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy jihaad bi gën a metti ci jihaad yi. Maanaam na nga fexe ba not sa bakkan ci lu nga xam ne lu Yàlla gërëm la, li nga xam ni boo ci nekkee bu ëllëgee di nga mën a siggi ci ganamu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, doo ci am benn gàcc. Ndax Sëriñ Tuubaa kat Moom waat na, wàcc na, wàccaaleel nañu. Te it bàyyi na fi, bind na, bàyyi na fi, xamle na, jëf na, bàyyi fi. Kon yaakaar ni ñi mu fi tegit mat nañu sëkk ay ndaw. Ba ku xool rek barka démb, sunu kilifa gu tedd gi di sëñ Mouhamadul Muntaxal Karim.
Na fi yàgg te wér.
Yal na fi yàgg lool te wér. Ku ne gis na taxawaay bi muy taxawee ci wàllu àdduna. Doon ku nga xam ne yërmande kese la. Te rafetal nag lépp lu nga xam ne jëm na ci diine lislaam. Ba mën naa ni ñëpp ko sopp, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko gërëm. Rawatina nag yoonu murit. Ndax siggal nañu bu baax a baax. Loolu ñu ngi ci sant, waaye yéen it yamit nga xam ne da ngeen a ànd ak soxna Isa ci liggéey bi. Sant nañ leen, gërëm nañ leen seen taxawaay. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla seen rajo bi. Yàlla na ngeen ci am lu faw njort. Am ci ay rajo yi rajo yi rajo yu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa nag. Ndax gis nañ taxawaay bu baax a baax.
Jërëjëf saa baay. Te mbokk yi, ba tey rek sur la BDF TV, ñu toog ak sunu yaay soxna Nogay, mu bàyyi léppam ñëw ci bis bi nga xam moom la sunu yaay ji woote. Yaakaar naa ne yaay booy, bis bi am na fu mu la toll ba nga jaayante ko, bàyyi sa lépp ñëw ci bis bi tey ji.
Waaw, loolu moom am na. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ma ne ko loolu moom am na. Fatou Mbaye daf ma de magoo. Bëggal ma boppam te Yàlla rek tax. Fonk ma. Fonk ma, safoo ma. Yëg ma lu buy ruy sax defe ne bu ma fi teewul, ruy ba du neex. Rawatina borom këram gi di bàyyi bàcc.
Ndeysaan.
Di sama wóllare borom kër, bëgg ma te Yàlla tax. Lu xew sama kër buñ ko woowee ñoo ko yàggal, kon lu ñu xewle lu ne rek war naa dagg sama itte yépp ñëw ci. Soxna si ñuy teeru du guleet tey. Saa bu ñëwee Fatou Mbaye day fexe ba loxoom ak sama loxo tege. Muy mbokkum taalibe. Man nee naa leen lépp la, murid laa, tiijaan laa, laayeen laa, lu nit xew la rek. Su ma amee wér dama cay dem. Ndaxte lépp ca Yàlla lañ jëm. Kon Yàlla mi ñu boole wàcce ñu ci kaw suuf ba ñu xamante. Lépp lu am rek nañ ko ko gërëme.
Bis bi tey yaakaar naa am fu mu la tollu tey bis bi.
Wallaay dugg na ma de. Ndax am na itte yu ma war a dox. Waaye dama dagg itte yooyu ñëw ngir Yàlla ak yonent bi ki fi war a ñëw. Di sëtub sëñ Touba. Ak Fatou Mbaye mi nga xam ne doomam la jël jal ko ci sama kaw muy Moussa.
Ndeysaan.
Di ànd ak sama rak.
Ndeysaan.
Ba Yàlla weddi te bàyyiwu ci dara. Gorom bi lekku ci dara bàyyi ma.
Ndeysaan.
Jabaru Moussa daf may yekkal. Daf may xotti lu ne daf ma koy defal. Ma koy ñaanal Yàlla.
Amiin.
Fatou Mbaye fu mu bëgg a àgg ak borom këram, Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Ak nawleem yi mu nekkal ci kër gi.
Amiin.
Di ñoom ay daak soxna.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla na leen Yàlla fay. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Yéen it lii ngeen di liggéey, Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Amiin.
May leen wér. May leen ci lu kawe seen jot. Sama doom ji ma jàkkaarloo ma di ko ñaanal moom it. Xasaayitu sëñ Tuubaa yi muy ñaan, Yàlla na dem ba njaboot gi di ko ci aw. Ci barke Seydina Muhammad.
Amiin. Jërëjëf yaay boo ñi kontaan bu baax a baax baax. Kàddu yi nga wax suñu yaay Fatou Mbaye rafet na lool. Bis bi nag dañ ko teewee déwén déwén ci barke Serigne Touba Mbacke. Ñi ngi am mbégte bu baax si yow, di la ñaanal Yàlla defal la wér ak gudd fan ci barke Serigne Fallou. Jërë ngeen jëf. Te mbokk yi mi ngi noonu, ñu ngi toog ak ki nga xam mooy suñu yaay Fatou Mbaye, woote bis bi nga xamante woote ki nga xam mooy soxna maam Issa Mbacke borom Ahlou Café. Suñu yaay Fatou Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waa jëwriñ, ñu ngi ziar bu baax. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sangub sang yi, di sant Serigne Touba bu wér a wér, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu kilifa bi nga xamante ni moo nekk si kër gi, muy sama borom kër. Ndax tey bu ma bëggee Serigne Touba rek, Yàlla ba kanam la. Ndax fa ma jëlee ak fi ma indi, man xam naa ko bu baax. Moo tax saa bu ma jullee dama koy ñaanal Sëñ Touba fayal ma ko. Ñuy teeru suñu gan gi ñu koy wax soxna Maam Issa Mbacke, di sama xarit, di sama mag, di sama soppe. Macha Allah, moo ñu war a nuyu si tey. Incha Allah. Lu bokk ci Serigne Touba nag, su jógee wax dalay seet si. Macha Allah, loo mën war nga koo mën a def. Te incha Allahu rabbi, soxna Maam Issa Mbacke mii di ma seet si de tey jii, su ko sama doole mënoon, sama kàttan mën ko, damay yeew ay gileem, yeew ay nag fii si koñ bi, di ko bernde ba keroog mu ñibbi. Ndax Serigne Touba jaral na ma loolu. Am naa yéene ji bu baax a baax a baax. Lépp lu ma ko defal tey rek dama koy xeeb. Macha Allah, ñu ngi koy séentu. Yal na ko Yàlla indi si jàmm. Macha Allah, ba ngoon incha Allah rabbi.
Bëggoon nañ xam lan moo tax nga jaay sa lépp, jaay sa lépp jëndee ko Serigne Touba.
Man de damay ndaw lu xeebu. Dëgg Yàlla, samay ñaari waajur yëpp nag ay taalibe Cheikh lañu. Macha Allah. Xëy na nag liñ naan Serigne Touba ku mu soxla moo lay jëlal boppam, xëy na Serigne Touba moo ma bëgg. Ginnaaw ba Yàlla ak yonent wéyee nag, ma koy sant sama waaj, sama kilifa bi si biir kër gi, muy sama borom kër. Ndax macha Allah, moom depuis ba ma jëlee ba tey, daf ma xiirtal si yoon Serigne Touba. Te xiirtal boobu ma xiirtal si yoon Serigne Touba, rëccu ma ko benn yoon. Serigne Touba, heure bu ma ko jëfalee benn rek, fayeeku naa fukk. Moo tax fu ñu ne njaboot Sëñ Touba mi ngi ñëw fii rek, man bu soobee Yàlla, néew ma kenn ma fa jiitu de, waaye bu soobee Yàlla ku ma fa jiitu doo ma fa bëgg. Te fas yéen naa di liggéeyal Serigne Touba ba keroog may sàngoo suuf.
Dëgg la. Bëggoon nañ xam sa diggante si yaa sa diggante ak soxna maam Issa Mbacke, lan moo war a diggante bi ak collaboration bi?
Soxna maa Issa Mbacke moom, mën naa ni ci sama rakk bi topp ci man ci laa ko xamee. Ndax jarbaat borom këram moo ñëwoon Ndar suñu kër, takk sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay. Sama rakk sëy seen biir kër. Léegi ba ma demee foofu, man xam nga man yaay Fall laa, fu ma dem rek damay liggéey. Sa bu ñu demee, bu ñu nekkee ci waañ bi, may liggéey di liggéey di liggéey ba benn jour soxna si daal di may woo. Daal di ma: "Soxna Fatou Mbaye, kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Yéen seen koñ am na daayira Soxna Jaara?" Ma ne ko: "Waaw, suñ ko am na sa daayira Soxna Jaara de." Mun ma: "Incha Allah dinaa la ñëw seet si." Ci noonu lañ takkantee xarit. Xam nga soxna si tamit moom dafay jëfal Sëñ Touba. Moo tax bu gisee kenn koo xamante ni mi ngi jëf dara ci Sëñ Touba rek, da lay jéem a xëcc ne nañ ànd liggéeyal Sëñ Touba. Loolu ma booleeg moom ak Sëriñ Touba mi ñu liggéeyal nag, xëy na moo ñu wanale. Ndax Sëñ Touba mën nañu mën ñun mënoon nañu bañ a gisee man ak moom daal.
Dëgg la.
Mais Sëñ Touba moo ni woon ñun ñaar faaw ñu ànd liggéey. Moo tax xam naa sëñ Yàlla wane lañu. Ma koy sant Yàlla bu baax.
Aca mbokk yi, mi ngi noonu, sama yaay Fatou Mbaye, dégg ngeen kàddu yu rafet yi nga xam moom la wax ci soxnaam so ci soxna maam Issa Mbacke. Ñi ngi xaar sunu gat gu mag googu nga xam boo ko gisee sa xel dem ci Sëriñ Touba, waaye boo ko gisee tamit sa xel dem ci Sëriñ Fallou Mbacke. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jox programme bi léegi mu tàmbali, incha Allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلالا. أدعو إلهي الذي هم المواهب.
Damay xat xat bu nga xam ne maa ngi ciy jégalu, léeg-léeg bu ma ñëwee kër ga du ma fekk foofu.
Waaw, man nag damay dem.
Ñu ne ma sëñ soxna si dafa génn bu ñu fay. Waaw, sant Yàlla bu baax. Barkalla. Maa sonn ci yoon bi rek. Alhamdulilah. Barkalla.
وترحم الخلق يا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جعل الخوادر، ارحم جميع الورى يا هاديا الردى. يا مالك الملك يا من جعل الخوادر، ارحم جميع الورى يا هاديا الردى. محوت ما قد وقلب من درر بجاه أفضل ما لله قد لجا. حمدي.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bañ sant Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ak ñëpp it, di ñaanal suñu yaay ji soxna Issa Mbacke borom Ahlu Café, di la ñaanal Yàlla mu defal la wér, defal la gudd fan, Yàlla bàyyi la ba ci kanam ci barke sa maam Serigne Touba. Ñu ngi lay nuyu bu baax Mbacke Balla, di la siyaare.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Tey ñu gis ni nga bàyyi sa lépp ñëw seet si ki nga xam mooy sunu yaay soxna Fatou Mbaye.
Bëggoon nañ xam sa diggante soxna Fatou Mbaye la moo ko waral.
Ah, jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di sant Yàlla bu baax, dellu di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dellu di santaat Serigne Touba Mbacke mi suñu yaakaar tey ak ëllëg. Dellu di yeesalaat bu baax suñu njëbbal ci Cheikh Massamba, suñu buntu ci Serigne Touba. Di am mbégte bu baax ci laaj bi ngeen ma laaj, ndax Fatou Mbaye dafa nekk sama rakk, mën naa am sax sama doom la. Ñu bokk ci wàllu deret ba pare. Ñu wëlbati ko waat siqaat liggéeyu Serigne Touba. Ndax moom yaakaar naa ba ñuy ñëw fii di ko sampal daayira bi yàgg na. Ma 2013 la ma xaw ma 2014. Boobu fii yaakaar naa boobu fii melut ni wéetoon na lool.
Dëgg la.
Keroog fi lañ ñëw waxtaane daayira bi, sampal ko ko. Def fi ngont mu xumb ci fii ci baas bi. Boobu yaakaar naa waa koñ bépp ñëwoon nañ ci waxtaan woowee. Def fi waxtaan wu yéeme, fanaan fi xëy dem. Boobu ak léegi nag mu yor kuréel gi di ko doxal. Di ko doxal ba Yàlla dogal ñu dellu siwaat fi tey di ko yeesal, ndax liggéey bi tam su doxee ba mu yàgg, da nga koo war a yeesal, ndax daayira boo ko sampee, ñii dañuy màgg, ñii sëyi, xale yu góor yi dem am borom kër, ñii liggéey. Kon fokk ñu ñëw sofaat, taxawalaat xale yu ndaw yi door a jóg, ñu taxawalaata leen daayira bi, muy daayira boo xam ne daayira Ahlu Café Touba la. Ñu yor fédération Ahlu Café Touba, muy daayira boo xam ne dañuy xidma liggéeyal Sëñ Touba ci biir réew mi ak bitim réew mi. Léegi fédération internationale, léegi dem na ba nekk ONG. Te ñoom moom ci membre fondateur yi la bokk. Boobu dañ koy sampal daayira boobu demeekut nii. Ñu sant Yàlla bu baax nag. Dellusiwaat fii tey war a yeesalaat kuréel gi. Di ci tàllal loxo ñëpp nag. Xale yu mag ñi ak ndaw ñi, góor ñi jigéen, ndax yaakaar naa ni Ahlu Café Touba fi mu ne, ku ko xamuti dégg nga ko. Ku ko xamuti dégg nga ko ci ni ñuy liggéey la Serigne Touba ci fànn yëpp. Waaye café gi nag moom mooy baas bi. Moom lépp lu xew ci yoonu murit wala tarixa yëpp, dañuy tàngal café, yóbbu ko def ko addee Serigne Touba ak beneen xeetu bernde buñ ci mën a boole rek. Loolu mooy sababu Ahlu Café Touba, waaye fédération la bu lëkkale daayira Maam Jaara ak liggéey yu baree bare ci Touba. Lépp lu ñuy liggéeyal Serigne Touba dañ koy def.
Ñu gis ni soxna yi léegi solo ak sumeeku da leen a sonal. Yow nga dajale ndaw ñi, tàggat leen ci yoonu Serigne Touba, la moo la xiirtal ci loolu?
Waaw, loolu de moom xam naa jàmbaar amul sax kuñ dimbalee am. Comme ñun dañoo nekk missionnaire, liggéey bi ñu jot suñu ndigalu kilifa. Sëñ Saliou Mbacke moo ñu ci njëkk bindal leetar. Yal na Yàlla yokk leeram. Alaaji Baara tegu ci, sëñ Sidi Mokhtar ba sëñ Muntaxa mi. Digal ñu ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biir réew mi ak bitim réew, tàggat ndaw ñi, teg leen ci yoonu siraatul mustaqim. Comme lu sëñ Saliou waxoon rek, jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom lu sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Ñun ci tànk yooyu rek lañ jaar. Ndax gëm nañ ni ndaw ñi ñu baax lañ, dañoo judd rek bëgg sëñ Tuubaa. Boo leen orienté na dinañ gën a tegu ci yoon. Ndax moom xol boo xar rek, moom kuy sol lu gàtt, kuy def boppam neen nag lépp, xol boo xar sëñ Tuubaa nga ci fekk. Waaye nag bu la Yàlla dimbalee ba nga mën leen a orienté, won leen kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ban comportement la war a yor ak nan la mën a doxe, ci loolu la ñuy dox. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, ndax ñu ngi ciy am résultat bañ ko commencé ba léegi yàgg na. Waaye gis nañ ni ndaw ñi jox nañ ñu bopp, soxla nañ kii nañu, déggal nañu, te yoon bi ñu leen teg ñu ngi ciy jaar. Kon loolu tamit dañ ciy sant sëñ Tuubaa bu baax, xam ne liggéey bi sëñ Tuubaa ko nangu rek moo tax mu demee noonu. Ndax doomu aadama moom kenn mënu ko luyee, kenn mënut a luyee nit. Mën ngaa xewle luyee sa siis, luyee sa yëpp, waaye doomu aadama kenn mënu ko luyee. Yàlla rek moo mën a orienté ab xolam ni ko toppal kii. Kaay leen topp ma tamit, kenn mënu ko. Ndax kon ñëpp di woote. Waaye suñ borom bu nit bu la nit ñi toppee rek, Yàlla la ngay def dafa neex Yàlla. Yàlla moo tàggat xol nit ñi ak sëñ Tuubaa bañ topp la. Ci loolu ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, te Yàlla di ñaan nag suñ borom Yàlla bu seytaane amu yoon. Nit ñu ko tàmbalee Yàlla nañ ko eggale noonu, te ñu bañ cee gis suñ bopp.
Ma mën a def benn témoin ci café gi. Keroog sama tutànk bi mujjee juddu, waa Ahlu Café gi ñoo ñëw, ñoo segg café yi di def fa liggéey bu rafet bu yéeme. Ma am ci contentement bu baax a baax baax. Bi ngénte li tàmbalee, mun naa ne 9 heures lañ fa ñëw ba ñu ngénte li jeexee lépp, ñu ngi segg café di jox nit ñi ñuy xéewal ci café gi. Nan nga leen tàggatee ci loolu?
Waaw, comme nii rek. Dem rek tàggat leen ci rek, ndax ñoom it dañuy ñëw Touba. Ñoom Fatou Mbaye mi moom liggéeykat sëñ Touba la. Ndax màggal Touba bu jotee mooy takku ne ci kër ga, lépp lu ñu fa war a def moom moo ko fay def. Moom xam na liggéeyal sëñ Touba bu baax, te ci la tàggat ay doomam, ndax doomam yëpp bañ doone parental ba ñuy nàmp ba léegi mu leen indi Touba, ñoom xam nañ liggéeyal sëñ Touba. Looloo tax ñu maîtriser liggéey boobu, ndax dañ koo gis ci Touba ñu di ko def, mu tàggat leen ci. Moo tax bu ñu dikkee fii, maanaam teg leen ci yoon wi day yomb. Waaw.
Tey waa BDF TV par nañ pour liggéey yow. Foo ñu woo ñu wuy si la, foo jëm ñu gunge la. Tey loolu lan nga ci mën a wax waa BDF TV?
Xanaa am ci mbégte rek. BDF TV di leen ñaanal rek. Ñu Seen télé bi mu egg ci télé yu gën a mag ci àdduna bi. Ndax xam nga communication dafa baax. Ndax une minute communication rek kenn mënu koo fay.
Dëgg la.
Ngeen ñëw tàllal seen micro di tasaare liggéey bi, dafay ñu leen dara. Kon ñun ñaan rek lañ am, dañ leen di ñaanal. Ñun it ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen ñëw ànd ak ñun. Ndax communication dafa baax, moom mooy tasaare liggéey bi, te suñ sañoon tamit liggéey Ahlu Café day dem ci àdduna bi yëpp. Donte tasaaroo nag mu gën a tasaaroo ci gox bi ba ñëpp xam ko, ndax kuréel gi bëgguñu mu yem fii rek ci Fatou Mbaye, bëgg nañ mu daj Malika gépp. Donte am nañ fi ñetti kuréel, bëgg nañ nag mu daj. Yéen mën ngeen see jàpp ba mu gën a tasaaroo ba ndaw ñëpp ñëw bokk ci ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu boobaa seen yokkute lay doon, seen ndimbal lay doon, te bala ngeen a xam ne ànd ak ñun yokkute la, ngeen ànd ngeen ñu xaaraat ba déwén bañ teewaat fi ngeen xool ba.
Incha allah ñun pare nañ pour lépp, foo ñu woo muy Touba ak Poroxaan ak foo ñu woo ànd nañu ak yow, foo ñu woo dinañ la fa fekk, dañ la ko defal ni nga ko bëggee Mbacke Balla, mu dugg ci télé bi nga xam mooy BDF TV. Kon BDF TV mi ngi noonu, sa télé la, bëgg nañ nag nga ñaanal ñu ñu romb fii, ndax booy xool télé bi Cheikh moo fi nekk, Assane Thiam, man ak sëñ Tafsir Ndiaye mi nga xam moo doon waxtaan foofu démb. Bëgg nañ télé bi daal nga ñaanal ñu si, dégg nañ la télé bi Mbacke Balla.
Télé bi moom dénkoon nañ ko, dénkaat nañ ko sëñ Touba mi ñu yaakaar. Te gëm nañ ne di ngeen dépensé fii. Di ngeen yokk, ndax ñun tamit loolu sëñ Touba ñu ci dimbali. Ñun duñu ànd ak kuy dellu ginnaaw. Ku nar a dellu ginnaaw si duñ la xam. Loolu la sëñ Touba fayee ci liggéey bi. Xam naa nag comme coordonnateur bi nga mooy coordonné waa Dakar ñu ngi fi. Soxna May Muna Kébé mi moom moo jiite daayira étudiant.
Ndeysaan.
Ak étudiant yi moom ma jox leen ngeen gën a yaatal ak moom. Ndax ngeen ko bëgg a laaj daal mën na leen ko leeral ci kuréel gi ba mu gën a yaatal.
Mbacke, bëggoon nañ la laaj benn affaire. Dañuy gis soxna bu la gisee maanaam dañuy am fierté, dañuy am mbégte boo xam ne fu ñu toll dañuy reetaan. La ma waral loolu, maanaam mbëggeel googu seen diggante?
Loolu moom sëñ Touba ko def ci ñoom. Ndax xam nga boo dee liggéey sëñ Touba tamit dëgg.
Xoolal soxna si ni mu kontaanee rek.
Waaw, soo dee liggéey sëñ Touba ba muy dëgg sa xol. Dëgg googu moo tax mu tàggatal xol doomu aadama bañ bëgg. Ñoom seeni xol moo ma bëgg. Man sama xol bi sëñ Touba rek moo ci ne. Man sama yaram tey boo ko daggoon doo gis dara, bëgg sëñ Touba ngay gis.
Ndeysaan.
Bëgg sëñ Touba googu nag mooy dem ci xale yi ba li nekk ci man moo nekk ci ñoom rek.
Man mii di wax ak yow dafa am lu may yëg, dama man sax damaa kontaan, xaw ma lan la. Man damaa kontaan man.
Da ngeen di am yëg-yëg, ndax man sëñ bi rek laay yëg, moo tax ku ma gis da nga am yëg-yëg. Man yëguma lu dul sëñ bi, gisu bëgguma leneen, gisuma lu dul sëñ Touba.
Waaw. Ndeysaan. Aja mbokk yi, mi ngi noonu sunu maam soxna. Waaw, dinañ dem seeti sunu soxna ma, sunu yaay soxna May, moom tamit dinañ yaatal lu bare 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 bare. Kontaan nañu bu baax a baax. Mbacke Balla, ñu ngi lay ñaanal lool nga yàgg fi lool te wér ci barke Serigne Touba Mbacke. Ñu fay diggéen yu bari bari. Aca Cheikh, mi ngi noonu. Ki nga xam mooy soxna May Kabir Firdawsi, di ku baax, mu ñëw ànd ak sunu yaay ji nga xam ni boo ko gisee sa xel dem ci Serigne Touba Mbacke. Soxna May Kabir Firdawsi, ñu gis la sànq bi nga taxaw soxna si, da nga am mbégte booy dund ak moom, ñu gis la ngay reetaan kontaan, la moo waral loolu?
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp. Di la ziar Baye Jili, macha allah. Wax gi nga koy wax nii rek dañ ciy bég. Macha allah. Loolu nag li ko waral moom daanaka làquwul. Ndax ku ne xam na ne ñun sëñ Touba rek lañ bëgg.
Ndeysaan.
Voilà, suñ bëgg googu ñu bëgg sëñ Touba moo tax képp koo xam ne dañuy gis ay jeexiti sëñ Touba ci yow, duñu am sago ci yow.
Ndeysaan.
Loolu nag moom moo ñu dal ci soxna si nga xam ne moom la ñu àndal. Ndax niñ koy waxee rek, ñi nga fi gis nii ñëpp du kenn koo xam ne si am nga ci jot. Voilà, ku ci nekk ñi dañoo bàyyi seen liggéey, ñi jàng, ñi leneen ak leneen, mais teewul xam gi ñu xam fi ñu soxna si jëmee.
Ndeysaan.
Moo tax saa bu ñu woowee dañuy dagg suñu yitte yépp. Ndax kat li may wax saa su nekk, ndaw ñi moom jamono ji ñu toll la sukk seen i om, la sukkuloo seen i om, sukkuloo seen i xel. Moo tax d'habitude fu ñu jublu rek mbira nga fa. Sëñ Tuubaa rek la ñu bëgg. Te amuñu sago ci moom. Moo tax daal soxna si moom loolu nga wax moom mooy li wér.
Ndeysaan.
Maanaam bu ñu jàkkaarloog moom dañuy am yëg-yëg.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy tàqamtiku di bànneexu ci moom, di noos ci jëmmam ji, macha allah. Voilà, bu ñu échangé ak moom, loolu lépp mooy waral à chaque fois bu ngeen ñu gisee.
Maanaam ni ngeen di naanee café gi di ci am sentiment, noonu ngeen di amee sentiment ci soxna si.
Wér na, wér na, ndax maanaam café gi fa mu bawoo ak moom fa mu ñu jëmee daanaka da di benn.
Ndeysaan.
Ndax café gi, tukki bi li muy rëy rëy, sëñ bi bi mu ñëwee, indiwut lenn lu dul maanaam café gi nga xam ne moom mooy sëriñ gi nga xam ne moom la indil murit yi. Nga xam ne mën na ni yoonu murit, café dara gënu ko fee fort. Mu doon loo xam ne nag xëyut xëy taxaw rek daal ni dafay indi café, comme def ko daayira wala nangam ak i nangam.
Soxna May Kabir, dinaa la dox foofu. Tey say morom ñoo fi nekk si àdduna bi. Ñii yëre la ñuy ut, maanaam lu rafet. Ñii di ut cheveux, ñii di ut ay panneau. Yéen Yàlla xiital leen ci laxasaay bi ngeen bëgg suñu yaay ji nga xam boo ko gisee sa xel dem Serigne Touba. Sa morom yooyu lan nga leen conseil pour ñu mën a soppeeku, ndax soppeeku dafa jot. Ndax dañoo nekk ci mujj jamono.
Waaw, loolu de daanaka moom xam nga dañuy dikkaat rek jaar ci li fi sëñ bi wax, ndax Tuubaa li abdin muridin saadihin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati. Te jàpp naa ne bëgg gi sëñ Tuubaa moom kenn nattablewu ko. Waaw, dañ cee jeex tàkk. Waaw, waaye nag bëgg gi.
Dafa am lu muy àndal, mooy xidma gi.
Ndeysaan.
Voilà, te dafa xidma dafa nekk loo xam ne bokkut ak dara. Xam nga nit ki mën ngay julli di ngistal.
Ndeysaan.
Voilà, mën ngay joxe di ngistal. Waaye xidma mooy li nga xam ne saa bu ñaq wàccee rek, maanaam du nul. Moo tax kon te maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñëwee ci xidma la ñu xëcc.
Ndeysaan.
Te soxna si ñi ko xam dëgg-dëgg ku ne xam na ne dañ koy dàkkantale.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra ak ndax ñàkk sago gi nga xam ne moom la ñàkk.
Soxna May, sa temps léegi mu jeex. Mun nañ ni démb ba tey bu ñu la gisee da ngay am fête, da ngay bëgg, dafa mel ni da ngay dund, maanaam da ngay yëg Sëñ Tuubaa, da ngay yëg soxna si.
Loolu la, ñun moom nit yi àjjana lan.
Ndeysaan.
Dañuy maanaam wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, ñun nit yi àjjana lan. Boo ma gisee soxna May Firdawsi laay wax.
Mbaa booy dem àjjana di ñu yóbbaal loo ñu fa bàyyi.
Problème bi mooy àjjana moom, ñun nit ñi comme nekkuñu fi di jaamu Yàlla pour ay àjjana ak yooyu, ndax li nga xam ne moom mooy àjjana ñun Sëñ Tuubaa dañu ko woon fii ci àdduna, moo tax ñun mbégte rek la ñuy dund saa su nekk, rawatina ñu nekk ci keppaaru soxna si. Muy man di keneen ak keneen, gaa yi yëpp mbégte la ñuy dund.
Aja mbokk yi, ne leen di dund mbégte. Soxna May Kabiré ngoog borom Firdawsi nee na moom mbégte rek la dund. Dëkk bi ku dund mbégte ku ne yàq nga ko. Soxna May Kabiré, ñu ngi lay ñaanal baax, di la ñaanal bu déwénee ñu tasa fii. Yàlla dafa ñu wér, dafa ñu gudd fan. Sopp nañ la, sopp nañ soxna, sopp nañ waa Axlu Café yëpp. Di leen ñaanal Yàlla li ngeen ba bëgg, Yàlla na si Yàlla teg loxoom, Yàlla dooleel leen ba li ngeen séntu soxna suñu borom defal leen ko ci kàttanu Serigne Touba ak jëmmi soxna si nga xam moo toog fii. Ñu ngi kontaan bu baax, jërëjëf, merci.
رديت عنك نداء لا يعادله كل به كلام أدعو إلى الذي هام مواهبه بجملة.
Jàng xasaayid wala ñu jàng wolofal te dëgg-dëgg baatu wolof bi saa bu ngeen ko waxul mënuñu koo xamee nii. Xam nga ne kin la li ngeen gën a bëgg ci yoonu Yàlla moom ngeen di joxe. Te Cheikh Abdou Lahad waxaat ko wax ju wér daan ne lu waay àdduna te joxe ngir Yàlla, boo doon wër ci àdduna doo gis ko la ko jox ngir Yàlla. Te liñ gën a bëgg mooy sunu jëmm yii, ndax bu doon taw da ngay fat sa bopp fenn. Sa oto bi mën nga ne nañ ko baase ci mbedd mi, mën nga koo gaare, waaye sa jëmm moom déedéet du tawte. Sëñ Amidou Mbàkke nee na moom lay siyaar bu baax Mbàkke, nee na mi ngi koy tuub bu baax, nee na xel mee fat waaye noo ngi koy tuub bu baax. Moom Mbàkke bu bëggoon ñu gis ko wala muy bëgg di wane ne jotaay bu mu ne moo ngi nii, ak photo yi lay wutlu fii, waaye si jaada gi ko doon bëgg a lalal moo ne bu ko kenn lal nan ma ba ma yem ak yéen. Waaye nag Mbàkke xam nañ ki ko doon yemook ñun ci benn wet, loolu bir nañu. Boo ko doon jéemit mënta ne, ndax lu nu am sa maama nu ko jox.
Te kontaan nañ lool sa teewaay ci dëkk bi ak ci gox bi. Su ko defee wax dëgg Yàlla ñu ngi lay siyaare bu baax ak mboolem ñi nga àndal, di ñaan sa teewaay fii ci koñ bi, boo fi jógee Yàlla na doon xéewal ak tawféex ak sutura ci koñ bi, waaye rawatina ci kër gi nga tàbbi, sunu wayjur wu tedd bii nga xam ni wax dëgg Yàlla boo ko gisee rek, soo ko gisee rek wax dëgg Yàlla sopp ko lool ndax mbaax gi ak yiw gi. Ab jullit dafa war a soppalu, te sunu papa ji wax dëgg Yàlla noonu la ko Yàlla bindee. Soo ko gisee rek sa xel dem ci mbaax, sa xel dem ci yiw, sa xel dem ci lislaam, sa xel dem ci.
Amul xaadar, amul tiijaan, ku nekk rek lay jëfal te suñu borom subhanahu wa taala tax. Léegi noonu nga ko waxee Ibou Sini Thiawlaay, màggal ba ci suba ga moom la koy gane ci buntu këram, ndax dafa am i taalibe ñu jàkkaarloo Mu leen di gane si def gan gi muy nganu soxna Maam Isa. Te waa kër Sidina Limaam moom la ci maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ci ne nee na Sidina Limaam mu dara doxul digganteem ak suñu borom, Cheikh Ibrahima ko wax. Kon ñooñu moom dañoo soppalu te tubaarikàlla am nañuy teggin, dañuy jaam Yàlla kem ni leen ko suñu borom digalee. Kon ñu ngi leen di bëggee, di leen sant, di leen gërëm ci ndigalal soxna.
Xayral anaami mubtaan mubtada man xaaloo fi samanin wa baay amanahu laahu min al balaay. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina. Amdi wa shukri liman kulli bihi sara lawaridan duna suqtin inda sarza lawo sana iwarit wani bila suqatin musxaada li min bani daymaana lillahi kulli lada abari makruma mina tahalna wa fi hajama man inna lazina ila sarsara khad khasa ziyaratin faraxo daarayni. Inna lazina ila sarsara khad khasa ziyaratin faraxo daarayni awsa. Sëriñ Moodu Faati Xari doy nanu, doy loo nañu ko. Sëriñ Masamba sa baay kokoy donoy rasul. Yaaram bi moo jara way, yaaram bi moo jara.
Lamp Baabul Muridiin. Naka noonu la ñuy ñaanalee soxna Ma Isa Mbakke ci daraja yi Cheikh Massamba, suñu borom yàggal ko fi lool. Naka noonu it lañuy siyaare suñu waajur wu tedd wi ñu fekk ci kër gi, suñu bàyyi Massamba, di ñaan suñu borom yàggal la fi lool. Suñu waajur wi taxawee liggéey bi it, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Naka noonu it lañuy siyaare bu baax mboolem jëwriñ yi nga xam ni ñoo nekk ci daara ji ñëpp. Bu ñu jëlee ziar bi teg ko ci loxo jëwriñ sëñ Góora ba ci sëñ Abdul Ahad, ku mel ni sëñ Ibrahima ak mbokki taalibe yëpp. Sëñ Bolle, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la ñaanal ak tawfeex. Mu mel ni xam naa sax kàddu yi kàddu yu gàtt lay doon, ndax dañoo war a jëm daayira. Waaye bi may tijji léegi rek dama ni faaxal afaadiila ahlal juudi wal karami, waxtaanee Serigne Massamba di jëmm joo xam ni man nañ ne bu fekkoon ne alquranul karim Serigne Massamba daa ñëw ba dem alquran doog a ñëw, dana bari li alquran di tudd turam ngir jëfam ju mag, jëfam ju tedd, jëfam ju sell. Kon wazkur fil kitaabi Cheikh Massamba Mbacké dana bari lool. Mu mel ni moom sëñ Massamba, Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari bi mu koy woy daf ni kawe na mbooleem borom ngëneel ya, waaye yamu ca borom ngëneel yu tab ya nga xam ne ay tabe lañ woon.
Waaye it nag sëñ Massamba, suñu borom jagleel ko mu doon ku bari woon xam-xam, waaye nekkoon koo xam ni ku amoon xikam la. Ndax dañuy wax ni xasaayid yi, sëriñ bi wax na ni bu ma kenn tuumaal, xasaayid yi ñoo ñëw ci man ni ma sa rakk ji ñu naan sëñ Massamba dañoo bëgg ni mu di ñuy maas. Kon nga xam ni xasaayid yi ci boppam ñoo def délégation ñëw ci sëriñ bu tedd bi ni ko dañoo bëgg sa rakk ji nga xam ni mooy sëñ Massamba mi ñuy maas. Sëñ Massamba nag
Bi daf koo féete, mën nga ni ci ñett, ndax féete na ko ci wàllu waajur, féete ko ci diggante taalibeeg sëriñam, waaye féete ko it ci wàllu mag mu doon matale ko mu mat sëkk. Bokk na ci it nag, xam nga ni xasaayid yi ngir nga maas ko faaw nga dégg lu mel ni mantix, bayaan, naxu, arut, luxa. Sëriñ Masamba nag am ci jagle goo xamante ni kenn xamul nu mu toll, ndax xasaayid di Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu wuute góor yàlla yi. Góor yàlla yi dañuy ñaan seen boroom di xaar mu may leen. Sëriñ Tuubaa suñu boroom daf
Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك.